Rambu na jaam yee. Maam Khalifa Ñas rambu na jaam yee. Cheikhu Tijaani, Cheikhu Tijaani, Cheikhu Tijaani rambu na jaam yee. Maam Khalifa Ñas rambu na jaam yee. Cheikhu Tijaani.
Jullit yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, gannaaw ba ñu sante Yàlla mi yeeyoo sant, santaane nañ ko sant comme nu ko waxee ci Alquran: la in sakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci sayiduna Muhammad, sangu-sang yi, sallallahu alayhi wa sallam, di yeesal suñu taalibe ak suñu tariqa ci tariqa Seydi Ahmed Tijaani radiyallahu taala anhu, di am mbégte kontaante fas yéene toog jàkkaarloo yéen waxtaane kenn ci góoru Yàlla yi, ki nga xam ne àddina du ko laajte, waa Kaolack duñ ko laajte, waaye xadaratu law nañu seen tamit duñ ko laajte. Muy jëmm ju mag ci nit Yàlla bu mag bu tedd, nekkoon fii jëf fi lu rëy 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 rëy. Kooku lañ fas yéene waxtaane ci kanam tuuti, da ngeen xam kan la incha allah. Léegi rek mbokk yi, jëmm jooju ñu fas yéene waxtaane mooy kan? Moom la ma mbokk mi laaj léegi ne ma buñ bëggoon a xam kooku ngay junj, loo ñu mën a wax ci moom? Dama naan la mooy ki nga xam ne ñaar ñoo ko séq, mu jógee ci ñaar ñu tedd. Ku njëkk ki di waajuram bu góor di xalifatul xaaji Muhammad ibn alxaaji Abdullahi Ñas ibnu Muhammad, ñaareel ba waajuram bu jigéen di soxna Faama Caam. Ndax ñaar doom ñaare koy séq, muy ndey ak baay, te ñaar ñiy séq kii ñu bëgg a waxtaanee, ñaar ña loo xam ne am nañ ngërmaan ak Yàlla, te ngërmaan ak Yàlla ku ko am rek raw nga. Ku ñuy waxtaanee muy kan? Muy xalifatu alxaaji Ibrahima Ñas Ibnu xalifatul xaaji Muhammad Ñas Ibnu alxaaji Abdullahi Ñas Ibnu Muhammad. Si ma la doon wax kan mooy xalifatu alxaaji Ibrahima Ñas, dama naan la mooy borom ngërmaane, mooy ki nga xam ne làq na ngërmaane waajuram di xalifatul xaaji Muhammad, làq ngërmaane yaayam di soxna Faama Caam. Ndax yaayam moom la maam xalifa jàkkaaroon ne ko soxna soxna soo xam ne mu ngi nii, lépp lum gërëm man gërëm naa loolu, te ñun suñ ngërmaane dafa gën a poog ngërmaane ak Seydi Ahmed Tijaani radiyallahu taala anhu. Wa ma bihi radiyat inni radaytu bihi mardatuna bi ridaa cheikh zil izami. Moom la ko xalifatul xaaji Muhammad waxoon. Ndax ki nga may laaj mi ngi juddu 1932 la juddu, ci diggante ñaar ñi ma la wax. Wal baladu tayyibu nag yaxruju nabatahu bi isni rabbihi wallazi xabusa laa yaxruju ila nakit. Suuf su barke te rafet, suuf soosu gàncax gu rafet lay génne. Suuf sii nag moo génn gàncax gii nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane.
Daf ñu laaj tuuti ci mbiru almarhum xalifatul xaaji Ibrahim Ibnu xalifatul xaaji Muhammad Ibnu Abdullahi Ñas, naka la dundee woon ci liñ fekkee ay réalisation, ab yaram ak yëngatoom ak lépp. Xam ne loolu nekkatul loo xam ne jamono niyee na ko. Li mu fi def ku mënta suul ker gi mënu koo suul. Loolu la Yàlla dogal ci moom, yal nañu ko Yàlla fay. Xam nañ ci Baay Ibrahim lu bari, ndax dund nañoo ak moom, liñ dund lépp ñu ngi ko dund ak moom. Jàng nañ ci moom téere yu bari, hatta Miratu Safa bii ñoo tuddee site bii te baayam bind téere boobu tuddee ko ko, moom moo ñu ko xamal, moo ñu jàngal Joosu Tulaa, moo ñu jàngal Daaliya, moo ñu jàngal Ibnu Durayda.
Jàngal nañ tim ci lëf ci naxu. Kon ku ñu xam lañ, ndax ci gana kanamam lañ génne, lañ gane àdduna ba moom mu génn àdduna. Fa tabarakalla ni la koo xam ne awalan ku fonk kilifa la, ku fonk waajuram la, ba gam-gam liwu ko ak dara, nuraliwu ak dara. Ndax gam-gam le boo koy dégg danga naan lii ak lii lu ci gën a rafet, lii ak lii lu ci gën a baax, lii ak lii lu ci gën a sell. Moom day dafa jàpp ne moom lam amoon muy xalifatul xaaji Muhammad amul lenn lu mu ko gam-gam le, ndax lépp lu ba Baay Ibrahima yor wala keneen ku yor ko, moom jàpp ne na daal maam xalifa daal amul kenn ku mel ni moom ci kaw suuf, wala moom tegu ko, tegalul kenn fenn ci kaw suuf ci kaw baayam. Te muy dëgg, ndax nag baayam moo ko jàngal, moo ko yar, lépp lu nekk ci loxoom, ci moom, ci xam-xam ak lu mën di doon lu nekk, amul fenn fu mu ko jëggee jëggaani, mësta génn fenn, mësta yendu fenn, mësta fanaan fenn, loolu ci wetu baayam bi fi baayam di nekk xalifatul Haaji Muhammad. Ba nekk sax mu nekk secrétaire général am, lettre bu ñëw moo koy tontu, lu mu mën di doon kilifa gu ñëw mooy toog ak moom, lépp lu mën di xew lu nekk ci ron maam xalifatul Haaji Muhammad ci jooja jamono. Baay Ibrahima jege woon na ko jege goo xam ne amul kenn ku jege na moom ci jooja jamono. Ndax nag dafa fekk dooy maam xalifa yi nga xam ne ñooñu mag ñi, muy alxaaji Abdullahi xalifa, alxaaji Babacar suñu waajur xalifa, alxaaji Umar xalifa, alxaaji Ahmadu xalifa, alxaaji Aliyu xalifa, ñoom ñëpp da fekk ñuy ay mag ñu yor yeneeni responsabilité. Waaye amaa ci jooj ci jamono moom ni mu jegee waajuram di maam xalifatul xaaji Muhammad, amul kenn ku meloon ni moom ci jooju jamono.
Ñëwee ci moom ba toog ab diir ba mu xam ne man mii dama fiy toog, damaa dénk ñetti mbir. Booy Jaañ, ma ne ko Ñas Kumba Abdoulaye, mu ne maa ngi lay dénk gàtt tànk, incha allah. Mu ne maa ngi lay dénk gàttu làmmiñ, ma ne ko incha allah. Mu ne maa ngi lay dénk nga gàttab loxo, ma ne ko baax na. Mu ne ma kër ak sëriñ nag dafa neex a nekk, rawatina sama kër gi, waaye dafa naqaree nekk, ndax fii boo fi nekkee ñaari coono rek laa la sant Booy Jaañ. Ma ne mu ne ma lekk ak julli. Bu lekk jotee de sant naa la nga lekk, waaye loo lekk, loo fi lekk da nga ko fi julli. Ma ne ko baa baax na, ma ree, ma daal ree ne ko waa baax na Ñas. Boobaak léegi yaakaar naa ne su ma nekkul kër sëñ bi, nekkuma ci penc mi ca barabam bee, boo fëggee fii rek ma wuyu la. Nekkuma Ndakaaru, aw ma garam place Kaolack, aw ma xarit. Kër sëriñ fii mu ma dalal, kër sëriñ fii mu ma dalal. Keneen ku wax ne Boy Diagne gis na, parce que tuuma dafa yomb te nit mënut a miimal boppam. Te it wax dëgg Yàlla, su fekkoonte ni bi moom itam fekkoon naa ko mu bëri dugg-dugg, man dama sëñ bi di def li ba pare dima xam xel dafa sob. Waaye wax dëgg Yàlla man damaa gisut sëñ bi mu dem fenn, du Ndakaaru, du France. Am na benn bis benn waay woo ko ne ko sëriñ bi dañoo bëggoon nga ñëw Arabie Saoudite, nga ñaanal ñu jox la 2 milliards. Fekk téléphone bi mu yor dafa fort, wax ja boolewuma ci, waaye téléphone bi dafa fort, dégg naa 2 milliards te xaalis dafa doy waar. Mu ne ko waaw, bisimilah. Mu ne ko waaye da ngay ñëw Arabie Saoudite. Mu ne mu daal di ree ne ma bàyyi sama jumaay baay ji ne maa ngi dem Arabie Saoudite ndax damay ñaanale am naar pour mu jox ma 2 milliards. Bi mu paree coupé, ma daal di koy jege, daal di dar mu ñëw ci peggam ne ko sëñ bi, ma ne ko waa ji 2 milliards la wax de. Mu daal di ne ma Boy Diagne, même bu doon 100 milliards du ma dem, ku fattu yaa wut ku la ëffal sa bët.
Alaaji Maama li ñu xam ci moom, góor Yàlla la, ku baax la, ku fonk waajur la, ku fonk ay mbokk. Mbokkam lu mu soxla tey ba ëllëg, alalam du ko fekkee, coonom du ko fekkee. Daf daan tarbiyu ay magam ba bañ gërëm ko.
Kenn yóbbuwu ci nemetam. Ñi magam yim fi wëcc, ñi ndax kilifa la leen defoon, bàyyi la leen defoon. Lépp luñ soxla rek taxaw na ci guddeeg bëccëg. Du ñoom rek nag, mbokkam moom, njabootam, kenn mënu koo fay. Ñun daal mënuñ koo fay, Yàllaa ñu koy fayal ci li ma xam man. Ndax njaboot xamu ci lu muy jàng leen, jaamu leen Yàlla, lekk leen, lu ñu lekk na xeeb na. Magasin nag musta ñàkk dund. Bu xoolee magasin bi xaw a kii sax tiit tiit la. Ku ragaloon ku ko mere la, Yàlla xam na ko. Ku ragaloon ku ko mere la. Soo ko meree dina fexe nu mu la neexalee ba pour nga kii bëgg. Bëggul kenn mere ko. Am ci ñun jàmm, am ci ñun cofeel, wax dëgg Yàlla. Ku ci wax de danga naan man la gën a bëgg, muy man muy sama morom. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Barke seen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aljanna ja gën a kowe. Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Aljanna lañ dëkk. Ñun ñëpp aljanna lañ dëkk. Man maa wax ne ñun ñëpp aljanna lañ dëkk.
Xalifa, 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 Xalifa Ibrahima. Bilaay. Xalifa Ibrahima.
Yéen a ngi laajte jëmm joo xam ne nit la ku am solo lool ci mboolem fi jamii al jawanib, ay côté yëpp bu ci nekk liggéey na ci liggéey bu rafet, bu rëy, bu fës, boo xam ne mën nañ ci teg baaraam. Yéen ñii di wax ak ñun, am na ci loo xam ne gis ngeen ko, am na ci loo xam ne mën nañ coo teg suñ baaraam wan leen ko, am na ci loo xam ne fekkewu leen ko, waaye ñun fekke nañ ko te mën nañ cee témoin yi wér. Te wa maa shahidnaa nag illaa bimaa alimnaa. Maa ngi seedaloo Yàlla ne lu ma leen fi wax fii rek lu ma xam la, lu ma fekke la, wala ñu nettali ma ko, ma jële ko ci fu wér. Alaaji Ibrahim jëmm la joo xam ne exemple la, maanaam modèle la, royukaay la, xudwatu la. Ndax ba muy juddoo dafa fekk Yàlla fàggul ko loo xam ne mawhub la. Moom ci boppam bi mu dikkee mu fàggul boppam loo xam ne maksub la. Loolu nag moo fi nekk ba ni mu fi jóg bàyyi ko fi tey. Maksub boobu bokk na ci yéen ñii tey seen jëf ji ngeen di def tey ci fàggu téefam la bokk. Li nga xam ne mawhub la Yàlla ko may moo di dafa juddu ci diine ji ñuy wax lislaam. Moom gannaaw bu mu juddoo ci ak banni Aadama, nga xam ne Yàlla da leen a tànn. Yàlla dafa tànn doomu Aadama, teral ko, fonk ko. Wa laqad karramnaa banii Aadama, nga xam naa jàng ngeen ko. Yàlla teral na doomu Aadama. Doomu Aadama moomu Yàlla teral nag, ku ci Yàlla juddul ci seen biir, kon loolu mawhub la. Yàlla la ko may. Kenn waxut ne Yàlla ne ko juddul ma ci Aadama. Déedéet, moom moo la ci juddul, kon loolu mawhub la. Yàlla ko may mu juddu ci Aadama. Ba mu juddoo ci Aadama nekk di jullit. Waaw, Yàlla may ko muy di jullit, gëm Yàlla ci gëm gu wér, nekk ci diina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fexe ba Yàlla dimbale ko ba mu bokk ci xaskan woo xam ne ci ñi jiite diine Muhammad lañ ci seen jamono. Di ko jëfe ba jóg fi, bind ko, dund ko, liggéey ko, bàyyi ko fi, ñu di ko jëriñoo ba ilaa yawmi diini. Loolu seen jëf ji tey seede na ko. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, gannaaw bu mu nekkee di jullit nag, mu judd ci askan wu baax. Baayam bi ko jur di kuñ xam, di xalifatu Alaaji Muhammad, nga xam ne ay manaqibam kenn mënu ko jeexal. Bokk na ci rek turam yi Muhammad yu ko Yàlla tuddee. Bokk na ci turu baayam di Abdullahi. Bokk na ci turu ndeyam di Aminatu. Kooku jafe na ci àddina bi ñu di ko wër, buñ ko doon gis. Bu fekkoon ne duut émission bi dafa war a gàtt te da ngeen di gis ñeneen, kon da daal leen ci jox ay témoignages yu bari ci turam woowu, ci magi Sénégal yi liñ ci wax ci moom ak niñ ko jubloo woon ngir loolu, ngir tur woowu ko Yàlla jagleel, ak turu ndeyam ak turu baayam. Waaw, wax nañ ne sëñ Babacar Kobar Ndaw Mu baax ma ca penku ci Fass Maam Baba waxoon na ko ne ko man lay naa la bëgg, ndax li ma gis ci yow fa naa ko gisu ci lu ba ñu bari. Noo tudd Muhammad, kuy sa baay Aminatu, kuy sa baay Abdoulaye, kuy sa yaay Aminatu, ah naa ko gis ci ñu bari. Ma ne leen nag loola la gis moom, waaye bu tax jaxasoo nag moom ni ma jaxasoo moom ba xam ci jikkoom ak melokaanam, kon mu gën koo bëgg.
Waaw, loolu moom jëkk loolu ay jaar-jaaram moom alxuraan la njëkk a jàng, mokkal ko. Ku ko dalal alxuraan mooy baayam, ndax dañoo baaxoo ñeseen kuy dal dañ lay dalal ci àlluway Maam Alaaji. Fa la ñuy bind baa siin mimara liif laam laam saxeer, foofu nga yem ngir barkeelu ci àlluwa ji Maam Alaaji jàngoon alxuraan. Ba fa jógee nag ñu yóbbu ko ci naar bu ñuy wax Rabbaani. Rabbaani boobu mu ngi ñeseen di naari gànnaar. Suñ bàyyi ndaw yi ñu bari foofu lañu wattoo alxuraan, rawatina waa kër Baay Baay Ibrahima. Mu ne kuréel bi bu ñoom Mariama Ñas, Seyda Mariama ci suñ bàjjen bi mu taree, mu ne moom moo ci topp. Mu tari nag ñëw nekk ci ron baayam. Baayam jël ko mu di ko bindal lu mu soxla ci mbind, moom lay oo ñu bindal ko. Moo bil ko nag daara ci biir kër gu mag. Boo duggaan ci sa ndeyjoor fa la daara ji nekk. Ñun ñii ñëpp foofu lañ jànge alxuraan. Sama maam Xalifa booba ñeseen ñëppay lar darsu, moom suba gi la daan jàngale. Maam Cheikh Omar mooy jàngale ngoon këram. Maam Xalifa nag ci mbaar mi la daan jàngale. Bu xëyee Baay Alaaji Ibrahima ak Baay Alaaji Omar. Baay Alaaji Ibrahima mooy lal basañ bi, Baay Alaaji Omar dem indi téere yi, ñu jóor téere yi teg, ñu commencé ci fiq la ñuy commencé. Maam Xalifa daan jàngale ba Tuhfatul Ahkaam, gannaaw lawal ak saani ci Xalil, Tuhfat lay tëjee fiq bi, ay Misbaahu Saalik ak yooyu yëpp, Risaala yooyu yëpp la ko daan jàngale. Booba li ëpp ci téere yi loxo la, ndax Maam Alaaji dafa amoon comité naar boo xam ne fi lañ daan noor, mu di leen reyal ay gàtt, jóor attaaya ji, bind rek moo newoon seen métier. Booba imprimerie yi ak téere yi mool bëriwul ci réew mi, kon ci téere yooyu lañ daan jànge. Waaye li tax mu riche mooy risaala loxo bu Maam Alaaji bi dafa am ay toor. Toor yi daanaka risaala bi bu jeexee, bu la neexee nga bañ a jàng Xalil, ndax day indi li Xalil indi yëpp. Moo tax ñoom seen njàng dëgër. Bu ko defee bu loolu jeexee mu dal naxwu. Naxwu dañ jàngale kitaabu tasrif, laamiyatul afaal, ajuróom, Ibnu Malik, Ibnu Buuna nag ñoom jàng nañ ko waaye jàngale wuñ ko, ndax gisuñ ku leen ko laaj. Ibnu Malik lañ daan yem ci naxwu. Daanañ jàngale itam Muqaddimatul Kokki. Loolu féete boor. Mu ñëw ci balaaxa, ci bayaan ak mantiq. Bu loolu féetee boor, mu ñëw ci arud. Bu loolu féetee boor, mu door a ñëw ci luxa. Ay Sanfara, Ibnu Durayd ak Laamiyatul Ajam, Maqamatul Hariri, Shu'araa sitti la daan tëjee. Te loolu yëpp nag jàngal na ko Baay Alaaji Ibrahima, parce que boobu ci doomam yi moom ak Baay Alaaji Omar ñoo toll ci njàng ak Baay Aliou. Kon Baay Ibrahima moom mosta laxasi dem fenn. Mooy alxuraan ji daal lépp baayam moo ko jàngal.
Ba muy tare alquran egsi na ba si benn baat, dégg nga de, naar yi di ko werante ak ñoom. Mu ne waaye mujj gi moom moo yee naar yi, dégg nga de, innakum wa ma taabuduuna min dunillahi xasabu jahannama. Xam nga boo demee alquran loolu la wax, xasabu jahannama. Naar yi na ko atabu, mu ne mu defaat demi tour, innakum wa ma taabuduuna min dunillahi xasabu jahannama. Naar yi na ko atabu. Ñoom nag ñi jël kaamil bi, moom koy tegee nañ ko nele, ñi jël kaamil bi ñoom naari neen di werante. Bañ demee fekk alquran li sëriñ bi wax moom la an moo dëppoog la alquran wax. C'est que maanaam yi benn la, asaboog atabu benn la, mais bindin bi ñoo wuute. Mu am 48 40 1948 si la tare alquran. Boobu mu ngi am 15 ans, ndax jàppal 32 ba 48, 15 ans la. 15 ans yooyu nag, ba mu amee 15 ans tare alquran nag, nekk ci ron baayam. 48 ba 59 yépp mu nekk ci ron baayam, di ko xidmaal guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Lépp lum jàng baayam ak ko jàngal ci xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Ndax wax nañu ne lenn rek la jàngut ci baayam, muy lan? Muy tafsirul quran. Ndax nee na boobu ba mu koy bëgg a jàng, boobu fekk na góor gi mage na, yaramam neexutut. Waaye ba nga xamee ne baayam génn àddina ba pënd wuri, mu ne ku ñuy wax Cheikh Mody Xaali Mbay da daan noor ci fii ci moom, mu di ko jàngal lenn ci lasraar. Cheikh Modou Xaali tamit di ko firil alquran. Keroog ba nga xamee ne Cheikh Modou Xaali génn àddina, moom sëriñ bi ba mu demee ci dëj ba dafa seede lii. Te xam nga lii sëriñ dëgg, ku ñàkk koo xam ne amut kiñaan moo ko mën a wax. Taalibe yi ñëpp taxaw, nga ne kii tëdd moo ma tafsiral alquran, yow ngay sëriñ te muy taalibe, nga ne moom la tafsiral alquran, lu ñëpp ko mën a wax de.
Aljanna lañ dëkk. Ñun ñëpp aljanna lañ dëkk. Man maa wax ne ñun ñëpp aljanna lañ dëkk.
Xalifa, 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 xalifa Ibrahima. Xalifa Ibrahima.
Dëgg ku ñàkk koo xam ne amut kiñaan moo ko mën a wax. Taalibe yi ñëpp taxaw, nga ne kii tëdd moo ma tafsiral alquran, yow ngay sëriñ te muy taalibe, nga ne moom la tafsiral alquran, lu ñëpp ko mën a wax de. Kon kooku il faut que nga doon koo xam ne amoo xol ak kiñaan, nga doon sëriñ dëgg nag, nga doon di mën a seede loolu. Nga seet 48 ba 59 mu nekk xidmaal ko baayam, di ko liggéeyal, di ko liggéeyam ba baayam gërëm ko. Moo ñuy nettali nee dafa am bis baayam am lu mu ko sant, ne ko damaa bëgg nga defal ma nangam. Mu ne la ko baayam sante woon ci guddi gi mu def ko lépp. Mu ne moo papaam ñoo daan xëy ndékki. Mu ne ba ñuy waaj a ndékki mu bëgg koon wax ne ko li nga ma santoon def naa ko. Mu ne ko doom noppil, yëg naa ko, waaye nag toogal ma ñaanal la. Mu ne nekkee keroog booba, jour booba la ko baayam doon xewi. Mu ne di ko ñaanal, di ko ñaanal, di ko ñaanal ba moom muy jooy. Mu ne mu mel ni maam Khalifa rek dafa mel ni montre buñ ceene buñ ibbi, muy wax rek, di wax, di wax, di wax, di wax, di wax ba fa xaal ba yem. Dégg nga de, maam Khalifa génn àddina 59. Su waxtu bi xawoon naa gudd tuuti, lu kon bu si nekk danaa la waxal maanaam baatin bi nga xam ne génn na ko si juddu gi ak si tari alquran mi ak si génn àddina bi. Ndax boo seetee sëñ bi dafa am lu ko Yàlla jagleel.
Ndax mi ngi judd 1932. Boo jëlee 1932, boo ko amee noo koy xisaabee, nga jël 1 plus 9 du 10, nga jël 3 plus ko si muy 13, nga jël 2 plus ko si muy lan, muy 15. Yaakaar naa xarafu Hawa, baatu Hawa, yaakaar naa 15 la. Kii liggéey gum liggéeyal Yàlla lépp, Yàlla daf koo jël tënk ko ci turu bu ñuy wax Wahaabu, jox ko ko ne ko li nga liggéey yépp a ngi nii, jël naa ko jox la ko. Ba bàyyam génne àddina, mu ne du ma yem ci rek sama baay, sama taaw ak baay tamit mooy sama baay, ndax moo fi toogal sama baay. Moom tamit di ko xidmaal, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, ba kooku gërëm ko si diit bi nga xam ne def na ko fi, ndax 59 ba 91 la fi kooku def, muy Alaaji mu ndaw. Ndax li tax ñi di ko wax Alaaji mu ndaw, ñu ne jamono yooyu Alaaji yi moo si gënoon a ndawee, moo tax ñi daan ko ooyee Alaaji mu ndaw mi. Waaye ku nag xam ne ndawewut. Mu liggéeyal ko, nekk di ko xidmaal, di ko xidmaal, di ko xidmaal, yëkkati ay teraanga di ko jox, yëkkati ay oto di ko jox. Fi sama baay nekkoon, ñemewu ma sama baay di dox, man ma yéeg oto, comme ne moo fi sama taw baay, kon nag oto, am oto bu ma am dama koy jox. Kooku du ba làq ngërmaane kooku. Kooku jógee fi 91, magam Alxaaji Babacar Niass toog fi, moom te mu nekk tamit ne ba tey rek si sama xalifa baay la, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal. Dégg nga de, ba kooku tamit diit bi nga xam ne am na ko fi, Yàlla jëlee ko fi, mu nekk fi 91 ba 96. 91 ba 96 mu jugee fi, magam Alxaaji Omar ñëw tamit toog, ndax dafay wax ne moom ak Alxaaji Omar Yàlla moo leen boolele, dégg nga de, jaarale ko ci maam Khalifa. Ndax nee na am na bis maam Khalifa daf ko Ibrahima, mu ne ko naam, mu ne ko demal Alaaji Omar, mu woo Alaaji Omar mu ñëw, mu ne ko, mu di ko dénk, di leen dénk ne na ngeen bëgg Yàlla, bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu taala, na ngeen toppatoo taalibe yi, na ngeen mool sama téere yi, na ngeen ànd jàppante doon benn, rawatina yéen ñaar ñii. Ba pare mu ne ko Ibrahima indi sa loxo, mu indi loxoom, mu ne Omar indi sa loxo, mu indi loxoom, mu ne ko jàppal, mu jàpp. Omar, Alaaji Omar tamit jàpp loxo sëñ, mu ne ko nii laa bëgg ngeen mel yéen ñëpp, rawatina yéen ñaar ñii. Ndax boobu ñoom ñaar ñoo nekkoon si wetu maam Khalifa di ko dimbali ci yu bëree bëri, ndax mag bu demee ba nekk mag yu bëri dootu ko man. Il faut que mu am doom yoo xam ne ñooy nekk ci wetam di ko jàppale ci yenn yi.
Xam naa wax ci moom dana xaw a diis, ndax Alxuraan daf ne falaa tuzakku anfusakum, parce que huwa aalamu bi man ittaqa. Bu leen sellal seen bopp, bu leen tagg seen bopp, ndax man Yàlla maa xam. Waaye nag wa ma shahidna illa bi ma alim na, Alxuraan ñëwit daal ñu digalaat loolu. Te kon booy seede rek seedeel ci li nga xam. Kon nag fa tabarakallahu, xalifa boobu nga may laaj muy xalifa Alxaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu, mi ngi juddoo fii Kaolack. Mi ngi juddoo Kaolack 1932. Defe naa ne le 7 novembre ci la gane àdduna 1932. Weer woowu sax wu mu génnee, wi nga xam ne ci la gane àdduna, ci la it génnee àdduna. Fa tabarakallahu, mu Yàlla def mu judd ci kanam baayam muy xalifatul xaaji Mouhamad Niass ibn alxaaji Abdullahi ibn Muhammad. Fa tabarakallahu, keroog bi mu juddoo ay kéemaan yu bari feeñ na ci. Am na ñu ñëwal sama baay keroog bañ ko tuddee, ñëw wax sama baay ne ko, wax sama maam xalifa ne ko maa ngi lay ndokkale ci sa doom ji la Yàlla jox, te doom la joo xam ne dana bokk ci doom yi lislaam bi tiitaru ëllëg. Sama maam laa di kontaan lool, sama maam xalifa. Mu ne ko noo ko tuddee? Mu ne ko Ibrahima Thiam Kellel. Mu daal di ko ñaanal ne ko waaye mu ne ko noo tuddee Nuuru Diin. Fa tabarakallah, waaye ba tey baax na, macha allah. Ci loolu fa tabarakallah la nitu Yàlla boobu nga xam ne moo ñëwoon sama maam xamaloon Alaaji Ibrahima mi ëllëg, fa tabarakallah, mawqifam ci diine ji, ci lislaam bi, ci tariqa bi, ci àdduna bi.
Béggal ko ko Yàlla def loolu di wéy. Ba mu matee dal jàng, fa tabaarakallaahu, sama maam Xalifa jox ko Rabbaani. Booba Rabbaani naar la boo xam ne dafa jógee Murtani, maam Baye indi woon ko fi, radiyallaahu anhu, mu jàngal waa këram. Sama maam Xalifa jël sama baay nag jox ko ko, ne ko Ibrahima mi dama bëgg nga def ci moom alquran. Fa tabaaraka Rabbaani moom mu jël nag sama baay di ko jàngal alquran ba man alquran, ba man ale ba manee alquran. Keroog feet gu rëy la ko sama maam Xalifa defal. Fa tabaarakallaahu, ñam war a woo ña ko war a fekkee yépp ñëw fekkee ko. Ku ñuy wax Muhammad Ibnu Abdurahman, nitu Yàlla la woon, shérif la woon, waaye ci deretu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon, ci la bokk. Moom bokk na ci doon déglu sama baay, moo ma ko nettali. Sama baay tëree alquran alif laam miim zaalika ba minal jinnati wa naas. Keroog sama maam Xalifa dafa kontaan bég ba jël tabaarakallaahu ca temps booba, defe naa ne mu ne 300 daal di ko may, te booba 300 xaalis la. Mu ne 300 yooyu tàndarma la ci jënd, tàndarma. Moo tax nag sama baay sax doom bi muy man mi nga xam ne maa ci njëkk tere alquran, keroog bi ma teree alquran dafa génne 3000 ne moo gat sama baay bi ma teree alquran 300 la ma joxoon, te 300 yooyu xam naa ne 3000 moo koy wecci léegi. Kon maa la jox 3000 yi def ko ci alquran, ndax loolu sama baay defaloon. Fa tabaarakallaahu, ba nga xamee ne nag man na alquran pare nag, sama maam Xalifa nag taf ko ci boppam, jaay di téere yi nga xam ne yi ngi jàng fii ci Sénégal yépp, fa tabaarakallaahu mu dalal ko ko, jàngal ko ko, ñaanal ko Yàlla ubbi ko. Nga xam ne fa tabaarakallaahu yaakaar naa lim jàng sama maam Xalifa benn at ñaari at, waaye mu dajal téere yépp, ndax fu ko góor gi ubbi laan rek wala ñamaas ñamaas tuuti rek mu mën a demal boppam. Ba nga xam ne daal téere yi yépp jàng na ko, xam na ko, dégg na ko. Sama maam nag fa tabaarakallaahu jël nag taf ko ci boppam. Diir bi nga xamee ne sama baay mi ngi ci sama loxol maam Xalifa, lijaase yi mu daan defal taalibe yi ak yeneen lettres yi nga xam ne ñu ngi koy yóbbu ci maanaam ci sama maam Xalifa ñi mu nekkaloon ak nekkoon ak ñoom jamono, nga xam ne fa tabaarakallaahu maanaam kër diine yi, lettres yi yëpp sama baay moo ko daan bind. Moo ko ku ci daan bëgg a bind, ku ci soxla woon di la bind lettre rek, sama baay di ko ne ko bindal ma sa baay diw leetar, bindal wala bindal sa maam diw lettre boobu tabarkàlla. Waaw, bu ko defee am na benn ba sam di ko laaj ne ko ndax sama maam bu la waxaan bindal lettre ndax daana la sax naa la defee nii, mu ne ma déedéet. Mos naa ko wax ne ko bàyyi doo ma wax ni ma koy bindee, mu daane hee Ibrahima wóolu naa la, demal arsil hakiman wala tuusihi la arab wax. Nit ki boo demee ba wóolu ko ba ne ko ba yónni ko, bu ko wax ne waxil nii wala defee nii wala bindee nii. Fa tabarakallahu loolu la nekkoon na góor gi nga xam ne fa tabarakallahu lu bi mu nekkee moom lu bëri ci moom, lu bëri ci wàllu góor gi moo ko yoroon. Waaw, doon tarbiyu góor gi, doon ko tarbiyu guddi ak bëccëg. Bu soxlawul mbubb mu rafet, soxlawul da nga am dàll wu rafet, solu mbaxana mu rafet. Ci la ko tàmmee sax sama baay sax daaw solo, ndax loolu ci la ko tàmm. Bu ko sama maam Xalifa ne Ibrahima rek daw na, Ibrahima rek daw na, Ibrahima daw na, Ibrahima daw na, Ibrahima daw na, nekk ci xidma góor gi. Ah, ba góor gi nag fa tabaarakallaahu gërëm ko, sant ko, ñaanal ko, ñaanal ko. Ah, ñaan googu nag ak ngërmaane googu nag moo ko topp ba nga xam ne fa tabaarakallaahu macha allah.
Alaaji Omar tamit wax dëgg yàlla am jël lépp, jël lépp, doon koo xam ne ku ragaloon Yàlla, ku xam ne ku dëdd woon àddina, dégg nga, jël lépp la ko bàyyi xilaafa gi li mu ko amee yëpp, jël lépp jox ko, teg ko ci loxoy xalifat Alxaaji Ibrahim, ne ko sama baay moo ñu boole woon. Li taxoon mu boole woon ñu nag moom moo ko xam, ndax gis nga nit Yàlla dafay gis lu ñëwagut. Ndax maam xalifa gisoon na ne Alaaji Omar bis bu yoree xilaafaam gi dootu man dara, dégg nga de. Mu ne kon nag Ibrahima yow laa koy boole nga jàppale ko. Moo tax Alaaji Omar tamit wax dëgg Yàlla dégg naa ba mu demee ba tos xilaafa gi ba mënatul, dafa ne sama baay xam naa lii la gisoon, moo taxoon boole woon ma ak Alaaji Ibrahima. Moom te mu jël lépp Ne ko yaa ne ci kër gi lépp ak sa loxo, loo wax loolu laa wax, loo wax waxuma ko. Mu nekk di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba kooku ba Alaaji Omar si mujj dundam, dégg nga sëriñ bi nee na mu dem fa di ko seeti, dégg nga ñu ne ko Alaaji Ibrahima, mu ne ko gërëm naa la de, gërëm naa la de, gërëm naa la ba muy ñetti yoon, waaye sa yaay laa njëkk a gërëm. Mu ne ko boo gërëmee sama yaay rek mel ni ne gërëm nga, ndax moom mooy cosaan li.
Di jàngale bañ noddu tusbaar, ñu julli tusbaar door a ñëw ci xéewal yi. Bu xéewal yi ñëwee amul ci kii fenn nga dëkk wala fee nga dëkk. Bu jullee tusbaar ba pare, Baay Alaaji Ibrahima lal na muy dar su ngoon bi. Noonu la koy def di jàngale ba léeg-léeg sax tàkkusaan ji xaw a guddi tuuti, 3 heures ba tàkkusaan ji xaw a guddi mu door a daj. Noonu lañ ko daan defee. Alhamdulilah, dundam yëpp jàngale la, waaye dundam tim économiste la. Moom wax na ko sax gannaaw bu ma ko digalee. Dafa am benn bés dana am ay biis yoo xam ne dañ daan ñëw inscrire fii ci Ñaseen. Ma ñëw ci moom ne ko nag biis jàmbur yi ñuy dugg doy na te mën nga koo jënd, demal nga wuti biis. Kontaan ci loolu. Bi biis bi ñëwee fu mu tourné rek ne ah man de Alaaji Ahmed sama doom moo ma ñaax ba ma wuti biis. Biis boobu ci la nekk, nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci fa tabaarakallaahu at yu bari. Loolu économique li ci penc. Ba biis booba jeexee sax yeneen biis yi ñëw fi nekk moo continué ñëw Ñaseen temps bu nekk biis yaa ngi fi rang guddi gu nekk ay biis ñoo fi départ jëm Dakar, te loolu lépp initiative am la woon. Atta bi nga xamee ne ONAS daanaka installé gul ci dëkk bi, te ni mu fi installé sax ban tey des na lu bari, waaye li ñuy wax oto ay vidange mu daal di koy wuti indi bu pays bi soxla, boo xamee ne ñeneen ak soxla muy am ay emploi yoo xam ne daf koy mëne, ndax bis bi amoon na emploi, jëloon na ay sëfoor ak njabootam a ngi ci woon, yeneen i njaboot a ngi ci woon, oto ba itam noonu. Loolu lépp ay emploi la woon ci kër gi yoo xam ne Baye Ibrahima moo ko créé. Baye Ibrahima ci xolam bu rëy nag bi nga xamee ne dugg nañ ci jumaa ji, jumaa ji njëkk ji dëgg la ràpput noona, Alxaaji Abdullahi Khalifa Niass moo génnoon këram di titre foncier, ñu rëdd kër, ñu rëdd joxe ko ngir Yàlla ak yonentam, ñu rëdd jumaa ji. Rakkam yu mag yëpp jàpp ci, ñu commencé jumaa ji 64 ba 69 ñu ubbi jumaa ji. Julli nañ ko 69 ba bi ñuy toj jumaa jooju di taxawal jumaa ji ci xilaaf ak Alxaaji Umar Ñas, mu joxe ci ndigal, dugal ci loxoom, wax ci, jëf ci, ci kanam kan mooy ci sonoon ci moom kii may waxtaanee mooy Balaaji Ibrahima, yëkkati lépp jox ko. Mënutut moom Baay Alaaji Omar gàmmu yeeg ziyaare yeeg mbooloo yeeg yi ñëw ak ñi ñuy fekkee ñëpp mu yëkkati ko jox ko Baay Alaaji Ibrahima. Ñu continuer di liggéey jumaa ji, di ko liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey ci kanam Alaaji Omar ba jumaa ji raase. Yàlla dogal ba Alaaji Omar jóge fi, ñu continuer ak moom ci liggéey bi ba benn bés mu wooñu ne ñu dama bëgg yéen samay doom ak samay rakk, lépp lu fi waaye amati defal sa poos, man sama bopp lépp lu ma am def ci jumaa ji, te maa ngi ñaan Yàlla bu Yàllay fay yool bi, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Yàlla dogal na président Macky Sall Yàlla jox ko réew mi, mu ñëw fii visite ci kër sëriñ si yëpp. Ba ñëwee keroog man maa yor kàddu gi. Ba Alaaji Ibrahima ne ko la ma la waxoon ba ngay wut réew moom laa lay wax, jumaa ji mooy premier soxla bi, ñaareelu soxna bi soxla si jumaa ji la, ñetteelu soxla si jumaa ji.
Ci la président Macky Sall jebalee entreprise am yoo xam ne ñoo war a def finition jumaa ji, dalee ci courant ak lépp lu ci aju, ba ci maquette yi ñu jëlal ci jumaa ji. Loolu le président moo ko def. Booba wax dëgg Yàlla foofu lañ toll. Ci la bàyyi Alaaji Ibrahima door ñu libéré jumaa ji, daal dem muy ji aljanna. Yal na Yàlla defal ñu loolu ci.
Man maa wax ne ñun ñëpp aljanna lañ dëkk.
Xalifa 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 Ibrahima.
Billaay.
Xalifa Ibrahima.
45 ci la sama papa génn àddina nag, papaam jël ma nag boole ma ak Alaaji Ibrahima, ñuy ànd di def lu nekk. Moom mu ngi jël 32 nag, bi mu demee ba mata daal jàng nag, ñu joxe ko ci naar yi. Waaw, Baye Niass amoon ay jàngalekat ñu wax Rabbaani ak Aman Muxtaar ak ay doomam daal ci kër gi ci Léona Niassène. Foofu nekkoon na fi, nekkoon na ak ñoom it Medina, ak ñoom Aas ak Cheikh ak Daam ak Mahi Niass ak waaw Lamine Niass ak Maria Maseyla. Ñoo ñëpp ñoo bokkoon Rabbaani di leen jàngal. Waaw, dem man alquran après ku bëggoon it jàng la. Bi ma nee alquran it, ku ñuy wax benn naar la ko sama papa boole, ñu ko wax Mor Abdourahman. Kooku moo ko déglu ba àlluwaam rafet. Waaw, génnaatul fenn nag, papaam yore ko ci ronam, mu nekk secrétaire am ba pare di ko jàngal. Waaye nag papaam lu mu xam rek ci xam-xam, papaam moo ko jàngal. Waaw, ku nangu woon lay, ku nangu woon papaam la, ku déggal woon papaam la daal. Waaw, papaam bu ko mas a wooy du ko wuy ji ci benn yére fu mu ko fekkee rek, bu dee solenement, bu dee kii du sol daal, aw xel rek la koy ñëwee. Ba gannaaw gi papaam wóolu ko ba lépp lu ko ni sant rek day wax wol ma Ibrahima. Boo defee rek ñu woo Ibrahima, Ibrahima mooy def loolu. Waaw, te it ku bëggoon xam-xam la, ku fonkoon xam-xam la. Daanañ bokki dem Medina, man ak moom, ñu amee benn Vespa di ko toppoo, di dem Susbaar di fa jaar di jàngi di déglu ji tafsir bi. Boo xamee ne tafsir bi nag gaaw na, nga xam ne sababu nu sol yeeg yooyu yëpp yu ci bari góor gi da koy tëb, da koy kii rek ne dawee woon na. Boo defee nag yooyu daañuy julli si timis fii, su fekkee nag prix mi indi nañ yëpp, sababu nu sol yeeg yëpp mu indi ko, kon foofu lañuy jullee timis. Bis nag daal di jógee foofu nag yàkkamti di julli ci timis. Bi ñëwee ba daral foofu daje nañ fi ak benn fa sareet voiture fas, biñ ci dalee acier bi dafa dagg dal fële, ñu ne ñu dal fële. Yàlla dogal na ñu nekk fa ay tubaab, soldaar yu tubaab moo ñooñu fa fekk jël ñu. Booba nag kenn ku ne yaa ngi amee ay nàcc nàcc. Waaw, mu ne nañ jaari ci kër gi. Tubaab bi ne non, parce que yéen a ngi nàcc te xamuñ daal luñ kii, daal di ñu yóbbu hôpital. Ñu yóbbu hôpital nag, noonu la ko bàyyi daal di yëgee, daal di ànd ak ñëpp ak hôpital bi fees dell. Waaw, bàyyi daal di ñëw, daal di ne ñii samay doom lañ, fi mu leen dale rek la leen war a dale. Ñoom maay def tafsirul Quran, ñu ñëw di dégloo si pour taataan xam-xam. Kon moom dalewu leen ci yoonu làmb, dalewu leen ci yoonu sabar gi, dalewu leen yoonu cinéma. Fi mu leen war a dalee rek la leen dale. Docteur bi ne ko ay nit ñi dañ bëri, munuñ leen a faj. Bu bàyyi daal di wag mbubbam wagas, daal di ne docteur bi fajal mbaa ma faj. Mu ne ko ah, bu ci loolu nekkee kay maay faj. Mu faj ñu, ñu indi ñu nag. Booba ñoo bokk néeg maa ngi moom. Ñu daal di tëral ñu ci néeg bi. Waaw, bàyyi daal di dem ca fajar, mu julli fajar rek moo ñu delsi. Waaye ci moom itteem, waaw, moom itteem dafa rëy. Bañ kii rek mu ne ma ah sëñ bi comme ga ba kii bi garaawul daal, néewul noonu, ay xotteeku xotteeku la ñu bandaas ñu rek. Ñu nañ dem Nañ dem daal bu ñu dërsu bi daal raw. Ci noonu lañ daal di jëlaatee nag di dem, waaw, ba nit bi mi pare. Waaw, nekk na ci loolu. Gannaaw gi biñ ci jógee ku am activité la bi fi papaam jógee it noonu la toppee ay magam ba ni mu nekk ci xilaafa gi. Mën nañoo wax ni sax moom xilaafa musu cee jóg, parce que bi bàyyam di dund lépp lu mu daan bàyyam daan doxal, bi nga xamee ne ñoom bàyyam papaam génn na àddina yi, ay magam yëpp loolu lañ ko jiitaloon ba ci jumaa ji njëkk a tabax. Waaw, ci borom activité la. Waaw, moom moo ko mujjoon nangu ci sëriñ bi, ànd ak man ñu guddi ak bëccëg ñuy dem di def ay activité daal. Booba jamono bi sax neexul, waaye boobu moom Yàlla da koo teel a dimbale mu am oto, nekk daal ku kii mën a conduire. Waaw, maa ngi moom rek ñoo daan ànd. Waaw, bu ñu ñëwee rek toppatoo maçon yi, bu ñu xëyatee dellu. Waaye nekk foofu ci àll bi ba ay une heure wala une heure nangam ñu soog a tër si. Waaye ba setee rek dañuy xëyaat toppatoo maçon yi, delluwaat ci suñ liggéey. Ci loolu lañ nekk ba jumaa jooju pare, ñu nekk ci maak moom, moom mu nekk imaamu jumaa, man ma nekk imaamu ratib. Waaw, ci lañ nekk ba kenn ku ci ne yaakaar naa taxaw nga ci mihrab bi lu mat, waaw, lu mat 40 at yu teg. Waaw, ndax ñu ngi ko sanc 64 wala yooyu ci lañ ko sanc. Ba waaw, ba jooju ràpp ñu toj ko defar ko ràpp ba julli ci bii. Waaw, kooku yëpp ay activité am la. Te itam ku bëgg ak bokkam la, ndax mboolem ñi nga xam ne ñoom ci Alaaji Abdoulaye Niass lañ, mu bokk ak ñoo bokk ak bayam, am na ci ñu bëri tuddee na leen ay tur. Ñi nga xam ne itam ay mbokkam lañ, ku demee ni man ak nga xam ne ak moom ñu demee ni Alaaji Abdoulaye nga xam ne ñoo mooy taawu bayam, ñoom ñëpp tuddee na leen ay doom. Waaw, kenn ku ne tuddee na la doom. Foofu tollu daal ci activité rek. Waaw, ci la nekk, ci activité daal ci la nekk, ci la dund. Waaw, am na bi sax papa di nettali, moom ñu ngi ko tuddee Sëriñ Kellel, ndax Maam Alaaji Baay Ñas moom it Sëriñ Kellel la ko tuddee. Sëriñ Kellel mooy kii, mooy najaayi Maam Alaaji. Waaw, mu tuddee Baay Ñas Sëriñ Kellel di nijaayam. Waaw, xalifa yi Aminata Caam mi ko jur, Sëriñ Kellel moo ko jur. Moom itam bi nga xamee ne mu jur xalifa Aminata Caam moomu nag, bi xalifa kii juddoo moom it Ibrahima juddoo, moom it mu tuddee ko xalifa, tuddee ko maamam Sëriñ Kellel. Waaw, ndax Alaaji Ñas Sëriñ Kellel na yaayam la. Waaw, kii itam bon maamam la. Waaw, mu tuddee ko nag Ibrahima. Wax nañu ne bi mu ko tuddee, ne bi mu ko tuddee Ibrahim Sëriñ Kellel, papaam wax na ko ne bi ma waxee ne Sëriñ Kellel, mu ne Xaatif wax na ko ne Muniiru Diin. Waaw, ne keroog Xaatif wax na ne Muniiru Diin. Waaw, kon Muniiru Diin boobu mu ko wax nit waaw ba tey loolu. Waaw, am na Ibrahima Kellel, waaye Muniiru Diine boobu ku ne xam nga, gis nga lim taxawal ci diine. Diine rek ko ñoroon, lu dul diine bokku ko. Waaw, biñ taxawalee fii jumaa ji dama daan wax ne yaa ngi nii nag, waaye lu la nit sant muy bisu ajjuma rek, comme jumaa ji jàpp nañu loolu nañ ko gàntal rek. Musu ñoo àndi tukki di beroo. Fii ñu toogit nga xam ne mooy suma kër papa, fi lañ daan dajee, fi lañ daan defee yëpp ak man ak moom. Waaw, musuñoo tàggoo guddi, musuñoo tàggoo bëccëg. Te it ko am orma la. Waaw, ndax doom bi ma tuddee bañ na ko sax ba bu yónnee aan Alaaji Zeynabu rek la ñuy wax, bu yónnee wala ma Alaaji Zeynabu, man lañ daan woo si ma ree ne ko sama turandoo la. Mu ne yow la wax, ma ne ko dee suma turandoo la. Yooyu yëpp te keroog biñ ma tuddee doom jooju, yaayam daf ne ah ñoom nag seen ànd bu rafet la, bugguma kenn sàllalu ko wala nga wax beneen tur. Waaw, ñaan ci Yàlla moo tax ba léegi Alaaji Zeynabu, Alaaji Zeynabu rek lay tudd wala imaam. Waaw, yooyu yëpp daal ay jaar-jaaram la, ay jaar-jaaram nit nangul na mbooleem ñi fi jaar ci ay magam, musu leen a laaj dara ci lu muy jëf. Waaw, moo tax nag Daf daan wax rek man damay jëf te Yàlla tax, ku jëf te Yàlla tax Yàlla moo lay fay. Moo tax it wax dëgg Yàlla, Yàlla am na lu mu ko baaxee, am na lu mu ko cëral, waa cër yu màgg. Waaw, te fi mu bokk nii, yax bu dëgër la fi, ndax liggéey na fi loo xam ne kenn dootu ko fàtte. Waaw, ndax daf ma daan wax ne ma bis boo xamee ne daal pey Alaaji Abdoulaye Niass bi daal fi mu tëdd daal ak ay doomam, def naa fi loo xam ne ñëpp daañ ko gis, taaral ko, jëmmal ko ba xam ne ku fi taxaw xam ne Alaaji Ñas moo tëdd fii ak ay doomam. Man bu boobaa rek Yàlla di seetul ma dara. Lam ñaanoon Yàlla defal na ko, ndax jumaa ji moo ko liggéey, def na ci alalam, pàkk yi ko waroon yëpp mu jënd ko ci alali boppam, def ko ci, parce que bu daan jëndi bu dajalee ba pare ne kër sàngam ñu ngi ma koy jaay ci nàngam, damay diisoo ak yéen nag, bu leen neexee ma jënd, bu leen naqaree ñu bàyyi. Ñu ne ko lu baax kenn du ko tere kenn. Waaw, mu ne waaw, kon nag d'accord naa, jënd naa ko, dawal ko ci sama bàmmeel, waaye bu ko kenn def ci sama tur, bu ko kenn def ci sama turu doom, bu kenn waxi ne maa ko moom. Waaw, ba ci li muy xam Alaaji Abdoulaye nga xam ne mooy taawu papaam, moo nekk premier xalifa. Am na kër gu di jàkkaarloo moom noonu, moo ko moomoon. Moom it mu am moo kër koo xam ne mu ngi taqaloo ak Alaaji Abdoulaye. Waaw, waaye dafa wax bi ñu ñëwee ne doom yi ma wecceekoo ak yéen kër googu ngeen amee ko mu sus seen kër papa. Kër gii seen papa moom nit ñu wecceeku ma dugal ko ci waaw jumaa ji. Loolu yëpp ak baaxam la.
Lépp lu mu am, lépp lu ko nit jox mu dajale, ndax man xam naa si dara, ndax li ci ëpp daf ma daan jox, man maa ko daan dencal. Lépp lu si nit jox mu dajale, dajale, dajale. Bis boo xamee ne maçon yi soxla nañ xaalis, moo demal indi, yëkkati jox, mu jox maçon yi. Noonu la ko doxalee, di ko doxalee, di ko doxalee ba Yàlla def jumaa ji taxaw. Denc la ko woon dara. Léeg-léeg dañ daan toog sax ne ko waaw sëriñ bi, kër gi mi ngi ràpp na, doo ko defar ndax nangam ak nangam. Comme que xalifa nga te léeg-léeg nit ñu baax ñi dañ fiy ñëw, mu ne tànk néegam Yàlla bale parewut, sama kër gi du ma ko laal. Kon nga gis na kii maanaam àddina ñorut ko woon, lu ko ñoroon mooy lan? Mooy Yàlla rek. Mooy li taxoon nag dénkaane bi nga xam ne moom la leen seen baay dénkoon, na ngeen bëgg Yàlla. Dénkaane boobu moom la toppoon, bëgg Yàlla, bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg Seexu Tijaan. Di ko def ba jumaa ji pare. Dundam yëpp li nga xam ne moom lañ dund ak moom, ndax man maa ngi nekk ci ronam 2005 laa nekk ci ronam, ndax 2004 laa jugee Ndar, ba ma demee jàngi jugee Ndar 2004 ñëw, dégg nga de, ba 2005 ma nekk ci ronam, mu di ma jàngal yenn yi, mu jige ma nekk ci ronam di ko xidmaal, di ko xidmaal ba 2017. Li nga xam ne moom laa fekkee ci dundam, dégg nga de, nekk ci ronam mooy liggéey, jaamu Yàlla, bëgg Yàlla, bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg Seexu Tijaan, di taaral diina ji, di taaral kër gi ak tarixa bi.
Tabaarakallaahu moom nag dafa ubbeeku woon ni fa tabaarakallaahu, ubbeeku woon na ci kër diine yëpp, rawatina nag fa tabaarakallaahu fii nag ci Ñeseen, rawatina nag ci diggante Ñeseen ak Mirina. Ndax buñ ne Ñeseen ak Mirina, Mirina mooy Ñeseen, Ñeseen mooy Mirina. Ndax dafa Maam Alaaji barke rek moo barke, ñëpp xajuñ fi. Ñëpp xajuñ fi, xajuñ Ñeseen. Fa tabaarakallaahu Yàlla nag am na loo xam ne bu koy def dafay mel ni luy yàq la, fekk nag déedéet, bu yaatal mi ngi mel ni rek docteur, nit am neewo, nga dem ci docteur muy faj neewo bi, force mu xotti ko, nga ne hee waaw, waaye docteur bi moo soxor, waaye paaka bii mu jël wala ciseau bi di bënn taab bi, waaye fekk dëtt ja bu génnut góom bu du wér. Waaye maam Alaaji Abdoulaye Niass Yàlla ko defal loo xam ne moom rek ko Yàlla defal, njabootam xajuñ fi. Moo tax fa tabaarakallaa ñee nga Mirina, ñee nga Ñeseen. Gis nga Ñeseen sax tey jii ñi fi nekk sax xajatuñ fi. Ñi fi sax xajatuñ fi. Mirina sax fi mu ne nii fa tabaarakallaahu ña fa nekk sax xajatuñ fa. Loolu nag mooy barke. Waaw, léegi nag fa tabaarakallaahu, waaye loolu yëpp fa tabaarakallaahu son papa daf ku fi mës a nekk ci ñoom rek dafay jëflante yow jëflante yu rafet. Même fa tabaarakallaahu bu korite ñëwaan wala tabaski wala weeru gàmmu, daf may oo téléphoné, dégg nga man téléphonel ma sa, téléphonel ma, dégg nga maam, sa papa As, téléphonel ma sa papa Daam, téléphonel ma, dégg nga maam, fa tabaaraka moom nga xam ne sa yoragul xilaafa gi, waaye Balaaji Omar, Balaaji Bakar, ñoom ñëpp dañu ko ba ci woon mbir yi, ne ko loo wax rek noonu. Waaye yooyu yëpp amaan comme korite ñëw, Wala tabaski wala gàmmu, weer wu maanaam seenu bu njëkk weer wi ñun gisuñ ko, wala bu fekkee gis ne dana ma téléphoné ma Mirina laajal ba xam lu ñu xam ci weer yi. Waaw, luñ ca xam ñu wax la. Bu ko defee ma téléphoné ka fa ne laaj ko ne ko sama baay day moom ne wala di nga ma oote ba ñu sëñ bi la ma jox ko sama baay wax ak moom. Wala mu ne ko man kat juyeloo laa bañ, juyeloo laa bañ kat, damaa bëgg kat ñu nekk benn. Waaw, léegi nag moo tax may leen laaj, ñu ne ko ah am nañ ci xibaar nangam ak nangam wala boog buñ ci amee xibaaru nangam nag dañ la wax. Sama baay ne kon nag maa leen di déglu. Noonu la daan def ak ñoom. Fa tabaarakallaahu muy Tiwaawoon yi noonu, Tuubaa noonu, Njaasaan noonu, fa tabaarakallaahu ba Laayeen yi ñoom ñëpp fa tabaarakallaahu. Képp koo xam ne di nga maam macha allah am nga xew, sama baay yëg ko dana fa yeble. Ba muy man mooy demal boppam. Bu mënul nag yeble. Fa tabaarakallaahu ba defe naa ne dëju, defe naa ne Cheikh Ahmad Tidiane Sy bi mu génnee àdduna, man ñii lay yebal ak ñu ànd ak délégation, mu daal di ne dem leen fa tabaarakallaahu Tiwaawoon. Waaw, te bu ngeen demee nag moom na ngeen fexe na gis Maodo. Ndax Maodo si xaritam la woon, wëllëreem la woon. Na ngeen gis Maodo kat ak lu mu xat-xat na ngeen gis Maodo. Na ngeen gis Maodo. Waaw, waaye keroog fa tabaarakallaahu lu mu xat-xat yëpp dañoo gis Maodo. Ma ne ko mosuñ ñëmu ñëw dem mukk may wax sama baay ne ko ñëw nañ Tiwaawoon te gisuñ la. Mu ne góor gi di sama góor la sama waay, waaye de Yàlla leen indi. Man maa ngi xotti woon sax ay mbasin yoo xam ne fa tabaarakallaahu doon ko war a yónnee. Waaye da ngeen lu mu xat-xat xaaral ma jox ma dem kër ga dugg indi ngeen joxal ma ko ko. Waaw, tabaarak loolu sëñ Maodo doomi sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh radiyallaahu anhu fa tabaarakallaahu def na lu xaritam loolu wala dem soppi loolu. Fa tabaarak sëñ Baara nga xam ne fa tabaarakallaahu moom itam ñoo bokkoon jamono tàng bi mu yoree xilaafa gi te see xilaafa sëñ Baara. Dañ daan jokkoo téléphone. Sëñ Baara ñëw na fii nuyu si ko. Moom it jóge na fii dem nuyu ji ko. Fa tabaarakallaahu sëñ Sidi Maxtaar Mbàkke moom it fa tabaarakallaahu ma xaritu góor gi la woon. Waaw, doon wëllëreem. Waaw, bu màggal jotee ñun ñëpp daf ñu yebal ne bu fi kenn des, yéen ñëpp dem leen Touba, yéen ñëpp dem leen ñu dina. Waaye bu ziyaare jotee wala gàmmu itam waa Touba noonu la ñuy def. Tabaski bu jot sëñ Sidi Maxtaar day yónnee ñaari xaaf yoo.
Man de li ma leen di dénk mooy nañ jàng, nañ am yar. Yar moom ci la lépp, njub ci la lépp. Boo jubee yar dara jomb la. Jàppante nag ñoom neen kenn bañ a xeeb sa morom. Waaw, loolu daal laa ci xam man. Ku ci gis sa morom, Ñaseen buñ ne Ñaseen Alaaji Abdoulaye mooy jaboote ñëpp. Ku ci nekk sa mbokk la, koo gis rek sa mbokk la, ndax koo bokkal maam yéen benn leen. Waxuma la waa kër gi rek sax, waaye aaneeru Ñaseen bii koo bokkal maam Alaaji Abdoulaye rek sa mbokk la. Ku ci nekk palaasam nga jox ko, ku ci ne am na palaas bu la nekk. Palaas yi mag, sa palaas yi morom am na, sa palaas yi nijaay am na, ku la féete, ku la mot baay am na, ku la mot maam am na. Ku ci ne boo ko joxee cëram rek, lu mu loo ko nattee sa bopp rek ne lii suñ ma ko defee du ma neex, boo ko defee sa bopp xam ne du la neex, du ma neex.
Borom xam-xam la nag, ci lay mujjee, boo xam ne comme xëy lim jàngal te wallaahi boo fekkaan muy jàngale ka toog fële, moo xam góor la wala jigéen la, jàngaleem dana weex weex goo xam ne tegu ci yoon, tegu ci yoon goo xam ne nga mën koo dégg ba nga xam ne ki téemu téere yi bu fi jógee masala muy wax rek mën na koo nettali ci sawar ci jàngale. Wallaahi boo ko fekkaan muy jàngale, bul jàngalee la dërsoom ba muy jàngale, moo xam taarix la ci Seydina Muhammad muy siira, moo xam fiq la wala luxa la wala bayaan la wala mantiq la wala usul la, lu man di doon ci xeeti xam-xam yi, da ngay foog ne ki ko doon taalif Baye Alaaji Ibrahim moo ko doon jàppal daa ci, ndax dégg gu mu dégg ak mën koo génnee nag. Ndaw yëpp war nañoo roy ci Baye Alaaji Ibrahim. Lu ñuy roy ci moom xam-xam, ndax lu man di doon te xam-xam la lu ko amul njariñ. Leneen la ca des mooy njub, leneen la ca des mooy nangoo liggéey, leneen la ca des mooy bëgg sa patriote. Fii nga bëgg li nga am nga bëgg ko. Ñeetaan baaxut, seetaan baaxut.
Ñeetaan seetaan ñaar yi baaxu ci. Yow koo war a ñee ci lii nga xam ne moom ko am, góorgóorlu ba yàggee doo ko ca ñee, danga koy daal di am. Ndax kat ñun ku ñeewoon ci jumaa ak bayaal ak wa xayru wa xayru, tey fa tabaarakallaahu ñeewuñ la ca. Waaye loolu lépp nag xëy na cëpp jógee asamaan teew de, dañ koo gëm, liggéeyee ko, am ko, am njiit. Njiit la mooy kan? Moo doon ci jamono Baay Alaaji Ibrahima mi.
Mu Yàlla moo def na lu ko soob. Yàlla bu la bindee am na lum la lu mu bëgg nga def, loolu boo ko defee soo ca paree xam ne moom pare na ci yow, moom fab la yóbbu la.
Si mujjam li nga xam ne xam naa ko man la cee wax daal mooy diine ko ñoroon, alquran, xam-xam, bëgg jàng, di jàngale it. Bu gisee ne yow miy jàngkat nga, am nga xam-xam, moo yaa koy gënal boppam. Dafay bëgg foo tool ngeen ñëw di toog di waxtaan, di waxtaan ci xam-xam. Ndax moom toujours waxtaan yépp rek xam-xam la woon, xam-xam rek ko ñoroon. Moo tax daawul tayal ci lenn, fépp foo xam ne jotaay boo xam ne jotaay xam-xam la, ñu oo ko fa ak lu mu tële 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 dana dem. Parce que daana wax mu ne su ma xasee ba dem dafay mel ni dañuy piqué, dara dalatuma. Kon jëmm ji jëmm la joo xam ne nitu Yàlla bu mag a mag a mag la, nitu Yàlla bu mag a mag la. Dañoo sañu ta wax ci télé yi ak ci rajo yi fi nga xam ne foo la tolloon ci maqaama, waaye ku Yàlla yéegaloon ci maqaama yi kawe la. Ku bëggoon alquran la, alquran jaraloon na ko lu ne. Ku bëggoon jàng la it, ku bëggoon mbokk la, ku bëggoon taalibe yi la, ku daan toppatoo tamit dénkaane baayam la. Ba nga xamee ne jumaa ji dem na ba nga xam ne fu toll nii dara desul lu dul jaane ko jumaa ji pare na. Daana wax ne bis boo xamee ne jumaa ji liggéey naa ko ba mu pare, ba ma jébbaleen caabi yi, boobaa nag lu neex Yàlla def. Moo tax keroog ba nga xamee ne jumaa ji pare na, mu sanc ko, dégg nga de, inauguré ko àjjuma ba set di samedi ci ziyaara bi, ñu toog ci ziyaara bi, mooy leen nag jumaa ji pare na, jox naa leen caabi yi, lu neex Yàlla na def. Ziyaara boobu ba mu jeexee, yaakaar naa weer ak genn wala lañ ci teg, lii ñëw, lii dikkal képp ku ne dikkal ko. Mu tëdd feebar, xam demam, ndax toog nañ man ak moom ak Yàlla bis ci néegam, man moom Yàlla. Ñu toog ba mu yàgg, mu wëlbati ko ne ma sama xalifa gi, ndax xam nga ne sama xalifa gi jeex na démb. Ma ne ko ëpp naa wax di loolu bu ko wax waaye jeexagut de. Mu ne ma jeex na kay. Ma ne ko loo ku la ko xamal ak ku la ko wax? Mu ne ma dama ko gis nga nit Yàlla toujours dañuy nëbbu. Mu ne dama koo xiyaas. Ma ne ko si loo ko xiyaase? Mu ne ma parce que ci kënzu laa ko jotee woon te si kënzu laa ko jeexalee.
Xam-xam bi mooy yëkkati pay bi, xam-xam bi mooy njëriñ. Waaw, yooyu yëpp daal wax dëgg Yàlla nit ku baax la, ku bëggoon ak bokkam la it nag. Waaw, gàmmu it bu ñëwaa lu ne la ciy def. Waaw, waaw, na woo ko wanaa mu ne man kay rayal ko yónnent bi rek. Waaw, loolu yëpp daal wax dëgg moom daal ku neexoon a àndal la it nag. Waaw.
Aljanna lañ dëkk, ñun ñëpp aljanna lañ dëkk. Man maa wax ne ñun ñëpp aljanna lañ dëkk.
Xalifa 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 Ibrahima.
Billaay.
Xalifa Ibrahima.
Ñun ñëpp aljanna lañ dëkk. Man maa wax ne ñun ñëpp aljanna lañ dëkk. Ñun ñëpp aljanna lañ dëkk. Ñun ñëpp aljanna lañ dëkk. Man maa wax ne ñun ñëpp aljanna lañ dëkk.
Xalifa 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 Ibrahima.
Billaay.
Xalifa Ibrahima. Haji Ibrahima Fama.
Xalifa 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 Ibrahima.
Billaay.
Xalifa Ibrahima Haji Ibrahima Fama.
Loxo ca kaw xalifa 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 Ibrahima.
Billaay.
Xalifa Ibrahima. Haji Ibrahima Fama.
Xalifa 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 Ibrahima.
Billaay.
Xalifa Ibrahima Haji Ibrahima Fama.
Loxo ca kaw yokku na jumaa ji teke ci yaatal bayal bi.
Billaay.
Tabax tirbin bi Haji Ibrahima Fama.
Khalifa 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 Ibrahima.
Khalifa Billaay.
Khalifa Ibrahima Haji Ibrahima Fama.
Loxo ca kaw sagal na diina jeg tariixa bi.
Ibrahima.
Loxo ca kaw sagal na diina jeg tariixa bi.
Ibrahima.
Billaay sa baay gërëm na la Haji Ibrahima Fama.
Khalifa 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 Ibrahima.
Khalifa Suñu maam dem na.
Khalifa Ibrahima Haji Ibrahima Fama.
Doxantul ba ñaseen nga yegal ma juma ja, sa xol bi seddati lépp Ibrahima Fama.
Khalifa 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 Ibrahima.
Billaay.
Khalifa Ibrahima Haji Ibrahima Fama.
Nga geestu xoolal ma tirbin bi ni mu taaro, nga xam ne fay solun ko koy Ibrahima Fama.
Khalifa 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 Ibrahima.
Khalifa Khalifa Billaay.
Khalifa Ibrahima Haji Ibrahima Fama.
Loxo ca kaw taaba qalbi bi fi'li barhama fama wa qulubi ahbabi ndekete shukran mudama.
Khalifa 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 Ibrahima.
Khalifa Khalifa Billaay.
Khalifa Ibrahima Haji Ibrahima Fama.
Wetel na gàmmu geek ziyaara bi.
Ibrahima.
Loxo ca kaw wetel na gàmmu geek ziyaara bi.
Ibrahima.
Woo wetel na soppe yi Haji Ibrahima Fama.
Khalifa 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 Ibrahima.
Khalifa Khalifa Baay Muhammad dem na.
Khalifa Ibrahima Haji Ibrahima Fama.
Diirëb lu mu toog moom ci xilaafa Ñaseen, taxal na lamp yi Haji Ibrahima Fama.
Khalifa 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 Ibrahima.
Bilaay.
Khalifa Ibrahima Haji Ibrahima Fama.
A guddee aljuma ci la wuyu ji boromam, ak jubóog boromam Alhaji Ibrahima Fama.
Khalifa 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 Ibrahima.
Khalifa Baay Ndey Sarr dem na.
Khalifa Ibrahima Haji Ibrahima Fama.
Loxo ca kaw jubóog boromam Alhaji Ibrahima Fama. Haji Ibrahima.